Pape Jëmm Mbaye laa tudd. Naa metti rek, wër rek ngay RM station yëpp di wër, foo dem ñoo la amul. Wër na bi ma troisième station bu ma dugg di wër gasoil, di wër essence, aw ma. Métti na trop. Non, prix moom yokku gun ko moom, même prix bi noonu jaay la ñuy jaayee. Maanaam li si métti kay mooy coono bi ngay daj. Da ngay dem jug jóg fa sori, dem benn station doo fekk essence, nga continuer dem benn station doo fekk.
Jibi Puy. Waaw, gasoil bi de moom ñu ngi koy wax boobu ba léegi ne manqué na, manqué na, mais sunu station bi fi ñuy taxaw ni moom boobu ba léegi mu ngi am, mais gars yi nag ñoom ñu ngi fiy ñëw. Yeneen station yi amuñu, ñu ngi fiy ñëw boobu ba léegi. Loolu la wala déet, mais daal dañ jékki-jékki gasoil xaw a manqué, oto yi di ñëw fii boobu ba léegi. Démb démb rek wii dina fi, mais gis nga ko ni oto yi tegaloo nii. Ñun nag moom fii la ñuy taxaw, mais amuñu problème boobu. Xëy na yeneen station yi ñoo am problème boobu, waaye dégg naa ñoom ñu ngi indiwaat gasoil sax.
Fallou Pouye. Non, affaire bi pourtant demewul noonu de manquement bi, ndaxte station yi nii gis ñii ñooy am, ñii duñu am, mais yàqalu ñu liggéey ba tey, ñu ngi liggéey normal. Parce que nekkul yokk normalement li ci biir nag moom xaw ma ni mu demee nag ci biir, mais damaa yaakaar ne yokk bi la rek, dañ ko bëgg a yokk, loolu dong la.
Ñi naan problème ñi naan ku nekk sa détail la, détail la bëri na, ku nekk li lu la lay wax. Maa mënu laa exact li moo ko waral, muñu exactement mënuñu la ko wax quoi. Loolu la ñuy détail bari na, détail moom bari na, bari na trop.
Loolooy cause bi, ndaxte boo xoolee Ukraine fa la essence bi jóge ak blé bi. Loolooy cause principale bi, mais comme ça ni li tax mu manqué réellement Sénégal moom xaw ma nu mu demee moom. Ñun li ñuy artu moom nguur gee ñu ko gën a xam, ndax carrément ñoom ñoo la gën a xam ne manquement am na dans tous les domaines nag, dans tous les secteurs, secteur boo dugg na dafa metti.
Lii kay bu continuer, bu fekkee dafa continuer amut, dana jeex. Bu jeexee kay ñëppay taxaw. Mais lii moom yaakaar naa ne comme ñun amuñu gasoil, Sénégal amul loolu, xëy na mën naa am dafa sooxe ci yoon wi rek, mais mu ngi ñëw, parce que déggoon naa keroog ñu naan ministre bi nee na mu ngi ñëw. Xëy na dafa yegg seegul rek, waaye mu ngi ci yoon.
Waaw, benn dara doo doxati, ndax moom mii nii damaa naroon passe essence yoon yi, damaa obligé force accès, Yàlla ma dimbali ma egg si ba fii rek. Bu continuer nii moom ñëppay gaare, moto yi daan gaare, oto yi daan gaare, ñëppay gaare. Lii moom arrangé wul population bi, arrangé wul kenn la ñu arrangé wul. Ñaan Yàlla teel a mu sotti rek, affaire gën mu essence am,